Ñoo xanaa di ko ñaanal Yàlla mu may ko wér bu dee dafa feebar. Waaye dama préciser bu dee dafa feebar.
Loolu leer na.
Yàlla na ko Yàlla may wér.
Lu wér la wax Lu wér la wax.
Précision de taille.
Waaw, bu dee dafa feebar.
Bu dee dafa feebar, Yàlla na wér.
Yàlla na ko Yàlla may wér, ndax ñaar yi moom kenn du ko yéene sab noonu, waxuma la ak sax nag nit koo séqalul dara, muy tawat wala kaso. Kon bu fekkee dafa feebar, Yàlla na ko Yàlla may wér. Waaye defe naa ne wéradik Farba Ngom defe naa du actualité ci liberté provisoire buñ koy nangul wala ñu koy bañ. Loolu defe naa juge yi buñ ko bañee du actualité boo xam ne nit ñi war nañ cee mën a focaliser wu ba mu mel ne lu extraordinaire. Ndax nag ci nguurug Macky Sall lañ gisee jigéen ju ëmb ba ne ci 7 mois, ñu indi ko devant le juge muy ñaan ndox ñu bañ. Ci nguurug Macky Sall lañ gisee capitaine Touré ñu jëlee ko ci ay fonction di ko bunduxatal. Ci nguurug Macky Sall ngay gis koo xam ne démb rek dégg naa ko ci doon nettali kaa bu mel noonu. Waa joo xam ne dafa dem ba am wéradik xel, ñu koy ñaanal liberté provisoire, juge bi bañ. Nga xam ne ci biir kaso bi la nekk di turbale di kii, ñu koy takk ka yeew ba ni mu ñàkkee bakkanam. Te defe naa ne Farba àggul foofu, te defe naa du fa yegg sax nag. Kon defe naa Farba Ngom du kaa boo xam ne maanaam ak wérgu yaramam gu sooxe. Pavillon spécial loolu lay jariñ sax d'abord, mooy boo nekkee ci kaso bi ba sa wéradi demeetul noonu, sa wér, ah, ñu yóbbu la fa faj la, boo paree ñu delloo la fa. Mais tey jii du caagi ni li fi génnul rek day doon lu rëy nii ba ñu war di toog di ci débat di ci nangam, ndax Farba Ngom ressource la bu ñu Yàlla jox, koo xam ne Yàlla def na nga ne yow apporteur d'affaires nga, ne da ngay xëy ci bureau yi di yéeg ci ascenseur yi 10 heures ba midi pour di boole nit ak nit, boo paree am loo cay am, te loolu lépp buñ ko xaymaa alal ji teguwul ci yoon. Farba defe naa kon ressource la, ressource bi mooy li mu jël ci keesu askan wi, ci alalu askan wi. Defe naa loolu buñ ko delloo askan wi rek, réew mi plan de redressement bi rek dina am départ bu normal boo xam ne duñ soxla sax yenn cotisation yi, comme ma tooñ ni ko député bi di waxee. Kon defe naa ne bu dee dafa feebar daal, na wér ci jàmm, waaye nag li nga xam ne moom la war loolu askan wi muy alal yuñ koy toppee, ndax ku dem ba mën a cautionner 442 milliards, defe naa kooku defe naa ne gratuite nga xam ne da nga koy cautionner pour génn, kooku defe naa lim yor ki wax kenn waxu ko kenn. Waaw, alal nag am réew nag bàyyi kenn moomu ko, yaay kenn moomu ko.
Effectivement.
Loo jege-jege nguur, boo ca doxee noo ca wërta doxee, bis dina ñëw nga rendre compte. Defe naa nag foofu la toll, comme nag daraam léeragut, dañ koy téye ci kaso bi ba nga xam ne itam danañ ci mën a tirer ay mbir yu leer naññi, ay éclaircissement yoo xam ne bu fekkee Yàlla def na ne dem na ba Yàlla setal ko, ñoo xam ne noonu la demee. Mais li fekk ñi ngi njortu ne impliqué wu na, ah, defe naa day mën a rester ci prison bi ba keroog ñu koy juger mook ña nga xam ne ñoom la fa nekk lool, ku mel ne Tahirou Sarr ak ku mel ne keneen ak keneen.
Toujours sur la question de sa richesse. Yaakaar naa sikku ne dégg nga kàddu yi nga xam si ne moom la Abdoulaye Ndiaye, chargé de com Farba Ngom, doon wax. Fële nga si mooy plateau Info Matin, yaakaar naa dalal na ko fan yii ci ginnaaw. Ñëpp ne déglu nga kàddu. Dégg naa ci kàddoom mu ne Farba Ngom jamono ñu ngi si ñoom Sonko ak président Diomaye ñu ngi fii di tambaambalu ak jàng, moom Farba mu ngi doon dem Guinée ko ñëw di exporter gaz. Ndax yooyu moom jàpp nga kàddu yu am la wala kàddu yi da ko yëkkatee juste pour layal Farba pour mën a am liberté provisoire bi nga si mën a koy sàkk?
Waaw, waaye loolu Eumeu Sène bi muy bëree ak ko tuus, Farba mu ngi woon ci cummikaay yi. Loolu moom Farba itam defe naa ne tojogu fi fenn foo xam ne itam war naa mën a magee Sonko loo xam ne bi Sonko di jàng, Farba ngi importé gaz de. Buñ xoolee seeni at, différence d'âge bi demeewul noonu de. Donc tamit koo xamal rek xamal na la.
Mi ngi lay
Am na fi ay photo yoo xam ne man gis naa benn waay bu ubbi ñaari tànkam nii tiim ay butéel, te man Bi ma ko zoomé.
Kanam loolu jox.
Añam la dëkk de.
Waaw, ci ba tey mu des ci Ablaye Ndiaye moom ay kàddoom mu ngi xam naa ne li mu si jub mooy layal alal ji moom si ne Farba kii tënk na ko jamono ñu toll nii.
Kii Farba.
Nee na jamono kii campagne Macky Sall 2012. Farba ak finance moo ànd ak Farba si banque mu tiir toll ci 100 millions waaw pour financer campagne boobu.
Waaw, xam nga loolu xëy na moom moo xam li tax mu wax ko. Waaye comme man gisuma 100 millions, gisuma leneen ak gisuma ay financement. Loolu rek bokk na ci li premier ministre doon def ci déclaration bu mujj bi, doon ci àddu ci yenn financement yi nga xam ne sax doo xam fu ñu ko jëlee, ñu koy dugal ci géewu politique bi, di ko def ci yenn élection yi, mu doon ay fonds yoo xam ne da nga dul xam kii fan la ko mën a jëlee bay man di laaj baatu askan wi. Te bokk na ci liy tax nag nga légitime mooy ñu ne diwkat fii la juddoo, fii la yaroo, fii la liggéeyee, fii la tekkee. Loolu day gën a yombal sa mbir. Mais xam nga tey jii yor benn mallette def ci sab xaalis ne da ngaa financé Macky Sall wala keneen ak keneen, loolu rek ça veut dire que war naa mën a tax ñu gën a gëstu ci say mbir, yow naka nga amee xaalis. Mooy li Kébé doon wax léegi. Loolu rek kon est-ce que du looloo tax kon tey jii Macky Sall bi mu toogee tëj gémmiñam ci Farba Ngom ba lu ko neex def? Li loolu ñuy wax noonu déjà, est-ce que du kon mooy confirmer lii nga xam ne mooy waral Farba Ngom doon def lu ko neex ba àgg ci toog ne jël naa, diw jël na? Mooy Alassane, Thierno Alassane Sall mi nga doon tudd léegi nii, nga xam ne nee na moom àndut ci impôt yi. Fàtte naa ko cee tudd sax déjà. Li tax ma fàtte ko mooy ñàkk gim ñàkk amal solo réew mi tax na may wax fàtte ko. Defe naa bu ma ko fàttee rek amul solo kon. Te nee na jël naa, jël na.
Taas kenn ci réew mi.
Te bu waxee ma wax ñaata la jël ak ñaata laa jël. Déclaration Farba Ngom bi mujj a def dafa wax ne buñ ma jàppee ñu bari danañ feeñ. Donc ça veut dire que rek loolu war naa mën a tax pavillon spécial ñu def fa matelas bu nooy, mu tëdd dallu bu baax ba jotaat wér gu yaram.
Farba, c'est une niche d'information boo xam ni gars yi bu ko bàyyee, gars yi bu ko bàyyi xalaatuñu.
Tamit Loolu itam war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax, ndax itam Macky Sall bu demee ba Farba Ngom di ko jàppale ci ay élection, di yor ay mallette ak ay saag ak ay valise, loolu rek ça veut dire que mooy réew mi itam jëlagul woon voie de développement. Te yaakaar naa ne daal Farba Ngom, ku ko gëstu bu baax, alal réew mi li ci naax saay lépp dana feeñ.
Mais Farba fàtte sax dafay xajul élection. Ñun ci nguuru Macky Sall lañ gis élection yoo xam ne ay xale yu toll ci 14 ans. Mais ñoom ñooy voté ci Ci dëkkam boobu lañ doon voté.
Di voté añam.
Ci nguuru Macky Sall la ñuy gis ay nit yoo xam dañuy dikk di voté, ñu naan ñi ñii dëkkuñu ci réew mi, dañ leen jëlee ci beneen réew, indi leen fii pour ñu voté. Ci nguuru Macky Sall la ñuy gis maanaam résultat yoo xamante ni si nii ñoo ëpp fuuf nombre de votants yi. C'est extrêmement grave. Te loolu ku ne xam na ni moment boobu, mais dañ ci dégg Farba ay turam yu bari, c'est-à-dire Farba dafa demoon ba jàppee boppam benn demi-dieu boo xam ni xoolal législatif yi passé donc, mais ñu baree bari tey jii ci ay candidats. Xool Ousmane Sonko ak ay ñoñom bi ñu demee Agnam, bu ñu amuloon seen fulla ak seen ay matuwaay, mais dañ leen naroon a violenté foofu noonu. C'est à cause de qui? C'est-à-dire Farba dafa nekkoon ci réew mi, maanaam nekkoon presque benn buur boo xam ne docteur Niang bu suma assistance def naa ak moom émission. Mu ni moom ci boppam mook Farba Ngom Almadi ñoo digli koo kër, maanaam seen miiru kër yi ñoo taxaloo. Mais Farba dafa toog ba mu neex ko rek mu daaneel miiru kër gi, dugg empiété ci biir këru docteur Niang, parce que nee na dafa bëggoon piscine am bi gën a yaatu, gën a def nii. Docteur Niang dem na fu ne, clamé na ko fu ne, porté na ko plainte fu ne, mujjul fenn. Parce que lan? Moom mooy Farba Ngom, moom mooy bras droit wu Macky Sall. Farba bu ñu demee ba ay ministres yoo xam ne ñoom ak Macky Sall ñooy toog même chaque mercredi ci benn conseil des ministres, bu ñu bëggee gis Macky ci Farba lañ koy jaare, ça veut dire qu'il y a problème. Et il a avoué que ni man courtier laa.
Y a problème.
Courtier nag mooy koo xamante ni si nii da ngay jokkalante, di dugal ak génnelante, ñu lay fay. Loolu la def métier. Nee na ci la amee milliards yi mu am nii, ci la amee suuf su bari su mu am nii, ci la amee yeneen ak yeneen. C'est-à-dire ñun dañu nekk ci réew boo xam ni
Ay courtier dox na de.
Ah quoi, courtier Farba kay ngay wax.
Courtier Farba dox na de.
Ñun est-ce que ñun ñëpp lu mujjee nekk ci ay courtier?
Dugg ci ataay moom maa ngi ci bëgg a dugg moom. Loolu maa ngi ci bëgg a dugg.
Na Courtier Farba Ngom, courtier moom doxoon na.
Doxoon courtier
parce que courtier boo xam ne mu ngi ci yore ay milliards yu dul jeex. Ah, di menacer nit ñi de gauche à droite. Ça veut dire que Farba c'était quelqu'un boo xam ni bon, Xaw ma lan mooy xew ci suuf, mais en tout cas Macky joxoon na ko doole boo xam ni doole bu jéggi dayoo la. Loolu nag moo taxoon mu nekkoon ci réew mi, amul benn apériste boo xam ne ñemewul nga Farba. Mel noonu Moustapha Cissé Lo moo ko doon remettre à sa place, te gis nañ fi mu mujjee. Jeeg dañoo jékki-jékki kenn déggatu ko. Mu toog benn place, ñu ni xam nga dafa feebar, xam nga yàlla na ko jamono ji tene na, yàlla na gën a yokk. Mais bi mu fiy toog di ko yónnee ay audio yoo xam ne wañ wu ci weñ wu ci dal dee, ah, di ko fàttali démbam kani ba may am 1 million yaa ngi pousse ay brouette, di def li de def sax ay révélation, muy drogue bi dugg ci biir réew mi ak xaalis bi ñuy séddale caga jekk yooyu yëpp. Moustapha Cissé Lo daan na ko wax, mais après teguñu ci dara, kenn déggatul Moustapha Cissé Lo. Mu toog benn place ñu nemm. Mais à part Moustapha Cissé Lo, amul benn responsable APR ak koo mën a doon boo xam ni ñeme woon nga Farba. Farba doon daan dox ci seen diggu bopp yi di leen nappaaje. Loolu nag li ñuy wax ni ku ñemee dañ laa déy, xëy na doole bi nga xam ni moom la ko Macky Sall doole loon biir APR, mais moom moo taxoon moom Farba mu am fitu wala courage wu di doxalee noonu. Léegi nag ku mel noonu tey nga xam ni il était presque au cœur de tout, nekk une ministre d'information, tey boo nee ko ci teg, gis nga yëf yi bu mettee dana collaborer par force. Moo tax Farba Ngom bi ñu ko convoqué, ñu amal une conférence de presse foofu la ci siège u APR, mais tous les responsables, waxuma la APR, de la coalition Benno Bokk Yaakaar était là-bas. Coalition Benno Bokk Yaakaar, seen ponkal yëpp a ñëw, parce que xam nañu ni Farba bi bis bu daanoo ñoom ñëppay daanoo. Ci suuf la ñuy jëm, dañuy xalangu.
Ñëpp daanoo.
Te pourtant avant Farba, Lat Diop APR la bokk, Moustapha Diop maire bu Louga, Macky Sall amul lu mu ko fi taggul, da ngaa aay, da ngaa taqe, parce que jamono jooju puisque ñi ko doon woowee xale xaalis, xale carte gab, Louga daf ko daan gagné très facilement. Mais bi ñu ko jàppee, da nga gis benn responsable APR boo xam ne yëngatu na wala mu jóg def ko.
Mais en parlant ci loolu sax, est-ce que mas ngaa gis benn entreprise Farba Ngom boo gis ñu ne la diw fa lay liggéeyee? Farba Ngom, est-ce que am na ko mas a embauché?
Man de mosuma koo gis.
Donc boo xoolee entreprise Farba Ngom boo xam ne nii da nga naan ma nga bërëb sàngam, nga mën koo localiser dem fa, amul. Wala nga gis kenn ku ne la biñ ko jàppee rek ku ne sama liggéey sooxee na ndax Farba directeur d'entreprise bi lañ téye, amul. Nit la woon koo xam ne daf doon buur di bummi rek, président bi fi nekkoon dooleel ko ciy caaxaan ba mujj Yàlla daaneel leen. Yàlla nag ba lay daaneel du xool booy daanu bopp bay jiitu wala tànkee. Yàlla moom xamut lool. Boo nekkee ci ak njub
day teq rek nga xalam.
Boo nekkee ci ab safaan bu la téqee fo dal baax na. Peut-être nag nii la dale.
Ñu gis ne mën est-ce que mënoo xaar wala njottuwoo ñu jël Farba, jël ko fee nga xam si mooy hôpital principal, accordé ko liberté provisoire bi nga si mi ngi koy sàkku, delloo ko ci ak njabootam, wala njottuwoo loolu yow?
Non, man njortuwuma loolu, parce que damay jàpp ne pavillon spécial bi ak prison ba ñoo yam rek. Comme itam li nga wax léegi, ay avocat am boo xoolee tamit déggagoo ñu wax ci daanaka.
Effectivement.
Waaw, te defe naa ne ay avocat am nañ possibilité di ko gis, am nañ possibilité itam wut médecin ñuy saytu wér-gu-yaramam. Boobaak léegi itam ñi ngi ciy dégg ku si néew ay jege ñaaleem lañ. Kon defe naa bu ki ngay fay, xanaa ki ngay fay sa alal di yëkkati sa alal di ko jox, ñu mën ko tuddee avocat, xanaa boo demee ba sa vie nekk en danger di nga ko dégg wala nga gis ko wala ñu jàkkaarloog askan wi leeral leen.
Moom ci gën a yéem.
Donc nag man damay man bu may mere, man journaliste yi laay mere, ñoom ñi nga xam ne ñoo ciy focaliser wu di ci wax. Comme sa avocat bi ngay fay muy xëy ci yow di gontu ci yow, waxagu ci wala boog waxagu ci lu palpable luñ mën a teg bët nii. Ah, defe naa loolu journaliste yi sax waruñ cee mën a débattre.
Doy na waar de, parce que man depuis loolu moom en tout cas nii rek laa ci jotee information yi. Chroniqueurs yi wala ci kii yi, mais déggaguma benn avocat bu mu si ne tey Farba engagé na ko pour mu taxaw wax ci.
Te defe naa bu dee mbirum avocat rek moom Farba yor na ci lu doy, mais dégg goo ci kenn. Donc ça veut dire que mooy débat bi dafa baa, maanaam dañ ci faral di kii, mais jërul sonn daal. Xam naa ne bu danger amee, xëy na ay avocat am dinañ génn leeral Sénégalais yi.
Loo jàpp moo war a coow li wér Farba wéeru te?
Coow li daal mooy àndoon nag ay nit di jël alalu Sénégalais yi ba nguur googa daanu, Yàlla jëlee fi fen yooyu teg fi dëgg. Ñu xam ne itam escalier la yoo xam ne ku ci sukkandiku lépp feeñ wala lu bari dana feeñ. Moo tax rek ñi tiit tiit jug di njëkkantu Sénégalais yi pour naan seen xel yi ba vérité bi war a am dëgg-dëgg duñ ko mën a recevoir nañ ko war a recevoir.
Waaye defe naa ne loolu moom, ku xam Pastef xam ci pression lañ judd, ci lañ màgg ba agsi fii. Donc du état boo xam ne da ngeen teg pression pour li nga bëgg ñu wax ko ñu wax ko, wala li nga bëgg ñu def ko ñu def ko. Waaw, defe naa lépp dina tege ci yoon, incha Allah.
Incha Allah. Ñu jógee ci foofu rek, ñu jàll ci dossier bi nga xam si ne mooy mbënn mi fii ci Touba, bokk ci li nga xam ne sonal na askanu Touba lool. Ñu gis ne kii.
Cheikh Tidiane Dièye.
Avant kii Pape Djibril Fall.
Waaw.
Serviteur. Ñëw na fi doon fi dox tànk pour xool fu situation bi toll. Ba mu fi jógee nag ci ay fan yu ñëw, ci lañ gis ne état def na benn réaction bu rapide. Pape Djibril Fall nag moom mi ngi bàkkoo loolu ak fëgg dënam, nee na moo teg pression état bu tax yi ñu def ñu koy def. Ci naan loolu, Cheikh Tidiane Dièye ñëw na fi dem def fi visite, xool situation yi aussi. Am na plan bu mu fi plan d'action rapide bu mu fi def na ko, plan d'urgence, génne ci lu toll 2 millions 500 su ma juumul si chiffres yi, pour régler problème bi nga si ne mooy problème mbënd fii ci Touba. Te yaakaar naa yaa ngi woon ci boobu.
Effectivement.
Yan jàng nga mën a indi ci loolu?
Waaw, jàngat.
Wax soo ko wax ci Pape Djibril Fall.
Waaw, jàngat yi li ci jiitu moom mooy di gën a sant état bi, di leen remercier ci acte yu am solo yi nga xam moom la ñuy teg ci inondation yi, waaye rawatina fii ci diwaan bu Touba. Ndax ku xam Touba, defe naa sama émission yu bari maa ngi ko ci daan leeral. Touba day dëkk ndox. Dëkk la boo xam ne ci histoire sax nee nañ géej amoon na fi. Ci histoire yàgg na ba mujj dex am fi. Ndax boo xoolee ci histoire Touba, dañ lay wax bi ko sëñ bi di sanc, bi mu jógee Daaru Salaam, kenn xamul fu mu nekk. Mag ñi ko toppoon doonoon 15 ba 16. Biñ ñëwee ba daje ku ñu wax boobu ja ci mbal, bañ ko laajee ne ko daa am sunub sëriñ bu ñuy seet ndax fan yii yëpp dañ koo gisul, da leen a wax ne ci dex gi nefee de gis.